Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala Sayyidil mursalin, sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalaamu aleykum mbokki jullit yi fi teew. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, ñoo ngi leen di nuyu te di leen baalu àq, di leen baalu àq. Ni nga xam ne noonu la ko muassasatul Wafa'i bi xuquqil iman baaxoo defee bi weeru koor gi tàmbalee ba léegi, dellusiwaat nañ tey jii fas yéene ànd ak yéen ngir dalal kenn ci boroom xam-xam yi nga xamante ne tànn nañ leen ñu ànd ak ñun ci weeru koor gépp, fas yéene jàngat benn ci tomb yi nga xamante ne jàpp nañ ne bu ñu ko jàngatee diis na ci jariñu, des na ci jariñee. Kon ñu dellusiwaat tey jii rek fas yéene dalal kenn ci boroom xam-xam yooyu. Bala ñu ko jox kàddu gi, dañuy xamle tuuti rek ci ay jaar-jaaram, xamle tamit li nga xamante ne moom la war a waxtaane. Ki ñu dalal tey mi ngi tudd Cheikh Sidi Mokhtar Ka. Yaakaar naa daanaka jëru ñu koy présenté fii ci Darou Mouhty, ndax waxtu wi daaw Yàlla baaxe woon na ko mu ñëw fii defaatoon ñu defaloon ñu benn waxtaan. Ren jii tamit Yàlla baaxewaat ko mu ñëw fii defalaat ñu waxtaan. Yàlla na ko Yàlla baaxe ay ati ati at yu baree bari. Dañuy xamle tuuti rek ci jaar-jaaram ci wàllu xamloom ak xamleem, ndax fu mu bokk ak mooy kan moom yaakaar naa jërut ñu koy wax kenn. Cheikh Sidi Mokhtar Ka mi ngi jàngi alxuraanul karim ci Touba. Foofu ci Touba tamit, ci dëkk bu sell boobu, fii la jànge xam-xam, ay téere yu baree bari ci lu ñu war a xam li ci wàllu diine, foofu ci Touba la ko jànge. Waaye nag yëmul ci loolu kese, ndax ginnaaw bi la fa jógee dem Arabie Saoudite, ca Madinatul Munawwara, ci université bu mag boobu ñuy wax al jaamiatul islamiya. Foofu def na fa ay at jàng fa. Yemul ci loolu, ginnaaw bi mu jógee fa dem Riyad ci biir Arabie Saoudite ba tey tamit, ci université bu mag bi ñuy wax jaamiatul Malik Saoud, université Roi Saoud, foofa la jànge ba am maîtrise. Ginnaaw boo fa jàngee ba am maîtrise la dellusiwaat fii ci réew mi di yëngatu ci wàll googu, di jàngale ak di jàng ba tey tamit. Ci biir loolu ci lañ ko jël mu nekk professeur di jàngale fële ca lycée bu nekk ci fële ca Kaolack, jàngale foofu ay ati at. Ginnaaw bi mu jógewaat fa ñëwaat fii ci Touba, waaye nag taxul mu bàyyi jàng moomu ak jàngale mi. Jamono jii ñuy wax ak yéen, am na ay bayaan yu muy def fii ci jumaay Touba ji mag ji. Am na benn émission tamit boo xamante ne mi ngi koy def ci Diisoo FM. Ba tey tamit ay muxaadaraat yu baree baree bari moom dana ko faral di def. Bépp jataay boo xamante ne daal jataay bu xam-xam la, ña nga fay daje di fa xam wala ñu fay xamle, jataay yooyu moom dana ko faral di fréquenter. Loolu sax moo sabab tey jii ak ñëwam fii ci Darou Mouhty ngir fas yéene ànd ak ñun ci jataay xam-xam yi nga xamante ne ñu ngi koy taxawal bi weeru koor gi tàmbalee ba léegi. Lim fas yéene waxtaan ak ñun nag mooy lu am solo ci dunduk ab jullit, muy lislaam naka la gisee liggéey, am liggéey ci biir lislaam ban wàccuwaay la am. Kon loolu mooy li nga xamante ne moom la fas yéene waxtaane. Kon xam naa dañ koy jox kàddu gi rek, fàttali mbooloo mi ne mbooleem waxtaan yi fi jot a jaar ak yi nga xamante ne moom la ñuy waaj a def incha allah, képp koo xamante ne yittewoo nga seede yi, boo jokkoo ak Serigne Khadim Sakho fii ci marché bi wala nga ñëw fii ci jumaa ji rek, incha allah loolu dana jàppandi. Kon képp koo xamante ne am nga ab laaj bu aju ci lii nga xamante ne moom la sëriñ bi waxtaane, wala beneen laaj bu aju ci wàllu diine, incha allah boo ko joxee Sëriñ Dame Baye Dame Jaxate, bu waxtaan wi jeexee incha allah des na ci tontu. Kon li ñu def moom mooy dañu jébbal kàddu gi sëriñ bi. Yàlla na ko Yàlla defal tawfiq te defal ñu ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man daa bi daawatihi wa saara ala hadiyihi ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi nu sante Yàlla sunu boroom, julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ndokkeel, di leen ziyaara bu baax a baax, di leen ndokkeel ci weer wu màgg wi nga xam ne ci lañu nekk, di ñaan sunu borom lépp lu nu ci taxawe ci jëfe ndigalam, Yàlla nanu ca fay lu kawe sunu njort, te lépp loo xam ne ay rëcc-rëcc la ak i njuumte, te doomu aadama ak rëcc-rëcc ñoo ànd, Yàlla nanu ko baal te defal nu tawfiq nu teewe ko ay ati at. Di leen ziyaara tam ci taxawaay bi, taxawaay bu rafet bi ngeen di taxaw ak coono yi ngeen di jànkoonteel ci weer wu tedd wii. Waaye sunu nuyoo nag ak sunuy ziyaar ak sunuy ndokkeel dana koy tàmbalee ca sunuy kilifa, di ci jiital Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mi nga xam ne mooy jëwriñi njabootuk Cheikhul Khadim, ak Serigne Cheikh Khadim Mbàkke mi nga xam ne mooy jëwriñi borom daaru. Di leen ñaanal ñoom ñaar sunu borom may leen fan wu gudd te may leen wér ak tal, ba li nga xam ne seeni kilifa dañu ko tàmbali woon ñu jëf ca jëf yu kawe njort, am ci itam ndam yu kawe njort. Nun ñi nga xam nag nooy njaboot gi, nu itam nun tam Yàlla noonu Yàlla may fan wu gudd ak wér ak tal, ba lépp loo xam ne suñu kilifa dañu ko sémbu fas ko yéene liggéeyal Yàlla, Yàlla baaxe nu nu ànd kook ñoom ba luñ ci am ci ay ndam ak i tawfiq ñu ànd kook ñoom. Di sant itam ci yaakaar ji ngeen wékk ci nun ba tax ngeen woonu, donte matunu la ngeen yaakaar ci nun. Xëy na sunub xam-xam matiwu ko, sunum xel tam matiwu ko, waaye nag sunu yéene ak sunu xol moom mati na ko. Ba tax na kon lépp luñ fi wax yéene rek lañu ko waxe, waaye du am xel mu rafet, du itam am ab xam-xam. Ni ko Sëriñ Modou Kara waxe sànq, fas nanu yéene waxtaane tomb boo xam ne day tomb bu am solo ci diine lislaam, waaye de tomb bu am solo ci toolu Cheikh Ahmadou Bamba te muy liggéey. Muy tomb boo xam ne suñu ko dee waxtaane fii ci Daarul Muxti ci ëttu Cheikh Ibra Faty, du doon loo xam ne lu jaaxal kenn la. Ëttub Cheikh Ibra Faty ku fa toog di waxtaane liggéey, dama ne loolu warta jaaxal kenn, te itam du hasard. Xam ngeen ni sunu boroom moo nu wàccee ci kaw suuf. Bi mu nu wàccee ci kaw suuf it danoo sant nu laxasaayu ndax suuf si bañ a gent. Dafa bëgg ñu ne ci kaw suuf di ko jaamu, te sunu ko jaamoo na moo ko santaane, suuf si du gent. Ndax jaamu Yàlla mooy lan? Julli de jaamu Yàlla la, koor tam jaamu Yàlla la, azaka tam jaamu Yàlla la, dem Makka jaamu Yàlla la. Waaye Nu xam ne loolu rekk du jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla dafa yaatu. Am na ku ñuy wax Cheikhul Islam al imam Ahmad ibn Abdul Halim, gën a siiw ci Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya nee na: al ibaadatu ismun jaamiun li kulli ma yuhibbuhu Allahu taala wa yardaahu min al aqwaali wal a'maali al zaahirati wal baatina. Nee na jaamu Yàlla suñu ko waxee day baat la boo xam ne dafa tënk lu baree bare, ndax lépp lu neex Yàlla, moo xam muy ay wax wala muy ay jëf, moo xam muy lu nëbbu wala muy lu feeñ, waaye lépp lu neex Yàlla rek jaamu Yàlla. Kon bu ñu nee liggéey jaamu Yàlla la, xel dana ko mën a nangu. Moo tax Yàlla waxoon ne: wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Bi munu sàkkee nun nit ak jinne, jaamu ko rek moo tax mu sàkk nu. Waaye jaamu gi nag mooy lan? Jaamu gi moo yaatu. Jaamu gi moo yaatu. Gis ngeen fu ku tedd ka di wax alayhi salaatu wasalaam naan: al imaanu bid'un wa sab'una shu'batan, a'laaha laa ilaha illa Allah wa adnaaha imaatatul adaa ani tariq. Nga gis kon gëm Yàlla sax ni mu yaatoo, ndax laa ilaha illallah ca la bokk, waaye fekk sax ci yoon lu mel ni aw xeer wala xottu butil nga toppale ko ndax bañ mu gaañ kenn sax bokk na ci gëm Yàlla. Kon gëm Yàlla ay wax la, waaye itam ay jëf la. Pas-pas la ci xol, di ay wax ci làmmiñ, waaye itam di ay jëf ci ay cër. Moo tax Yàlla wax ne mooy ki nga xam ne moo sàkk suuf, wulli ko ba mu nooy, mu wàcce doomu aadama ci suuf ngir mu jëfandikoo suuf, lu mu ca mën a jël ci ay xéewal mu di ko jëfandikoo. Mu ne: huwa alladi ja'ala lakum al arda dalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Loolu moo tax ñu wàcce doomu aadama ci kaw suuf. Waaye nag bu nekkee ci kaw suuf di sàkku ci xéewal Yàlla yi, te lu mu ci am mu di ko jëfandikoo, na bàyyi xel wa ilayhi nushur, na bàyyi xel Yàlla, bàyyi xel ne ëllëg dana taxaw ci kanam Yàlla. Yàlla waxaat ne: wa ja'alna layla libaasa wa ja'alna nahaara ma'aasha. Sàkk na guddi ngir bëgg doomu aadama di ca dallu, sàkk na bëccëg ngir bëgg doomu aadama di ca kër këri ndax mu am lu mu taxawoo addunaam. Kon ni nga war a taxawoo sa àdduna, noonu nga war a dalloo tam, ndax dallu ge mooy tax soo xëyee mën a sawar ba mën a taxaw sa àdduna. Am solo gu mu am solo moom liggéey, moo tax sunu boroom da ko lëkkale ak ñaari mbir. Dafa am ñaari mbir yu mu fonk lool, yoo xam ne lu mu leen lëkkale la, lu mu fonk la. Lu mel ni julli, fonk na ko lool. Kon lu mu tudd, bu tuddee julli, lu mu ko lëkkaleel fonk na lool. Lu mel ni al jihaadu fi sabilillah, fonk na ko lool moom sunu boroom. Kon lu mu tudd lëkkale ko jihaad tam fonk na lool. Bu dee julli, dafa waxoon ne: yéen ñi gëm, suñu noddee bisub àjjuma, na ngeen lagg julli ji, na ngeen lagg julli ji, fasaaw ila zikrillah, te ngeen bàyyi njaay. Mu ne waaye nag bu ñu jullee ba sëlmal, na ngeen laggatam dem liggéeyi. Fa ida qudiyati salaatu fantashiru fi l ardi wabtagu min fadlillah.
Gis nga ni mu fonke julli ba santaane ne bu ñu noddee na ngeen lagg liggéey, na ngeen lagg julli ji. Noonu la fonke liggéey, mu ne bu ñu sëlmalee na ngeen lagg tam liggéey. Kon lëkkale na julli ak liggéey, waaye lëkkale na tam jihaad ak liggéey. Ndax jàng alquran ni mu ko fonke, bëgg ñu koy def, dane na ngeen jàng alquran lu ngeen man,